Waa, ñu ngi leen koy delloo, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal Momy Ballago Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaral àjjana. Ci bisam bi mu génn, xel dal na ci, ndax bisu alxamis, bisu àjjuma, bis bu màgg la ci suñu borom. Te mu doonoon koo xam ne doom la, rakk la, bu joxe cër, bu jox ñëpp respect. Moom it di si biir xol doomu aadama, bëggoon waajuram ah, fonkoon ay waajuram. Tey ay doomam ñii ñoo ko tiim, mu doon lu rafet. Lii rek mooy tax ni ñun doon war a rafetal lépp, ànd ci ngor, ci dignité, parce que tey boo xoolee waruñuy xaar ba yii rek ñu daje, parce que daje yi man kii ma ko, ok, daje yi moom du ma ko ñaan, damay bëgg ñu daje ci yeneen laami soo ci yeneen, nangu nag dëgg ñu koy nangu di ko, parce que ñun famille lañ quoi, ñoo bokk quoi. Ah, te lii ñuy def rek, lii ñuy def nii, yëfi àdduna la, te àdduna moom dafa am koo moom, te ki ko moom moo ëpp personnalité ñëpp, ki ko moom moo gën a maandu ñëpp, ki ko moom am na patience, day xaar rek moom. Ah, kon comme que ñun xamuñu kañ la ak fan la ak naka la, te xamuñu àq yi, moo tax dañuy rafetal lépp te ànd. Yal na ko Yàlla yërëm. Tey fekki na baayam coon coon, nga xam ne ku ne xam na fi mu teg moom, bëgg gi mu ko bëgg ak fi mu ko teg. Ma xam ci dara nag, di masawu nag jaaga bu baax. Bi coon génnee àdduna ba léegi, man ak jaaga gisante wuñu. Waaw, man mënu ma loolu leneen la, xëy na nag tey ngeen ko mën a xam, mais bi coon génnee àdduna, dëju coon bi ñu taxawee man ak moom, mu ne ma bi nga waxee coon ba pare téléphone, noonu mu toogee wax ak yow ba pare, noonu la coon demee. Keroog laa gëj a gis jaaga, barke yonent Yàlla wax na ko. Yeneen yëpp téléphone rek la ñuy jokkoo, mënu ma ko xool. Waaw, loolu la quoi.
Lan ngay xelal sa rakk Wally Seck? Ñëpp xam nañu diggante.
Ah non, moom da koy gérer, da koy gérer. Moom rakk la, doom la, saa yi toll nii bu dee ci wàllu deret la, mooy taaw jamono ji, war na mën a gérer lu bari, reculer, toog xalaat, xam ni àdduna moom Yàlla bu la fi wàccee, fexe ba 17 millions sénégalais, Yàlla dimbali la ba àdduna bépp xam la, dafa am nooy taxawee, te moom xam na ko, dina ko taxawee. Suma rakk la, suma doom la, te yii day gën a xàll yi yoonu dëgg gi. Lii mooy gën a xàll yoonu dëgg gi, parce que moom ci dëgg rek lañ àndee, moom laa àndee ak baayam, moom laa àndee ak waajuram, te dëgg googu tey moom indi fii. Aw ma kersa ñëw fii. Ah, Yàlla na Yàlla yërëm Momy, Momy Seck, ay njabootam Yàlla teg ci ñoom loxo. Kiné Diouf Diaga, Yàlla jox ko xolu muñ, parce que Diaga moom mook coon dañu jaar ci yoon yu doy waar. Maanaam carrière Thione Seck ak Diaga ak njabootu coon dafa doy waar, leneen la. Ah, moo tax Yàlla na leen Yàlla jàppale. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Kiné, Yàlla na ko Yàlla mooy xolu muñ. Wally Ballago ak rakkam yeeg yëpp, Yàlla jubale leen seen kanam, dàqal leen bu baax.
Mais fi ñuy daaneel Keroog tudd sa xarit bi gisuñu la si.
seen ginnaaw. Dañu nekk ci dëj, te comme que dëj lañu ne, àdduna moom léppay rafet.
Ah, ñu ngi lay fay, cousin. Oui.
Mbir mi nan nga ko dundee?
Non, maa ngi la koy jaale yow tamit, di ko jaale àdduna bi yëpp. Vraiment ku nekk mun na ko jaale boppam daal, wax dëgg Yàlla, parce que tey bu ñuy seet li fi daje moo bari. Yaa ngi dégg? Te kenn ku si nekk ñi ko seq, comme ni ma koy waxee rek, ñi ko seq dafa am ñu ko seq ñu xam ne dañoo seq ak Sénégal lu rëy. Parce que tey booy seet ku mel ne Papa Thione, boo koy seet ku mel ne Bougane, ku mel ne Ndeye Fatou Diaga ak Wally Seck, kon ñi seq moom yi, kon dëj bi international, wax dëgg Yàlla. Mais li may wax te wax ko mooy, xam nga tey lépp leer na. Xam nga lu tax lépp leer? Waa, xam nga affaire bi daal ni ko seq rek comme ça, kenn ku si nekk lebal na Sénégal lu tax Sénégal jóg. Léegi nag li ma siy wax mooy jigéen ñi tey nañ xool ci moom yi, jigéen ñi nekk ci internet bi di xuloo, ndax kii tey, parce que Sénégal tey dañoo amee benn habitude, Képp ku fi jóge, say vidéo dañ koy commencé di teg. Bi ñu commencé di teg vidéo yi ba léegi, vidéo yi yiw rek ngeen gis, lu yiw rek, lu yiw rek, lu yiw. Tey jii moo tax xoola am na ñu nekk ci internet bi ay jigéen nga xam ne ñoom daanaka bokkatuñ ci jigéen ñi, parce que jigéen bu demee bay weer moroomu jigéenam, jigéen toroxal moroomu jigéenam, loolu warul. Moom i daal en tout cas wax dëgg Yàlla, tey bisam bi bis bu rëy la. Te tey fu fekkee mbooloo mii fi daje, nga xam ne mbooloo mi ku baaxul mënoo dajale ñii. Wax dëgg Yàlla, ay Wally Seck baax na, Jaaga baax na, Thione Seck nit ku baax la, mais moom i nag vraiment moom mooy daj dëpp gi, parce que tey ku fi ñëw rek moom moo la indi te leble na loolu. Bokk ci famille nag amul solo, li ëpp solo mooy nga bokk ci famille ba pare mel ni famille bi mbaa nga raw leen. Vraiment loolu kese la daal, wax dëgg waaw.
Wax dëgg, mais Wally sa rakk, jamono bi mu métti trop, ñëpp xam nañ diggante mag ak Wally, Momy ak Wally. Ay xarit lañ, ay lépp lañ. Ñu tuddee ko doom. Jamono bi lan ngay xelal Wally?
Non, xam nga mag bu jigéen nday la, wax dëgg Yàlla, mag bu jigéen yaay la, parce que dañuy wax sax ni góor boo gis ñeenti jigéen ñoo ko bëgg. Ñu ne ban jigéen? Mu ne jigéen bi nga jur, sa mag bu jigéen, sa yaay. Yaa ngi dégg? Xam nga kon bu fekkente ne dafa manqué le kii aussi, manque loolu ku si nekk na ko natt sa bopp. Manqué na ku rëy, manqué na dara tamit, manqué na ku jàpp ci combat bi, parce que booy seet ba Wally départ rek nga xam ni moom i da ci daan feeñ. Yaa ngi wax dëgg Yàlla, da ci daan feeñ bu baax. Kon tey jii moom kenn mënul wax li mu ñàkk. Ku xam ne ni daanaka sa ndey la, mag bu jigéen sa ndey la, ku manqué ku toll noonu kay manqué le nga ku rëy. Wax dëgg Yàlla, manqué nga ku rëy. Ni ñuy def nag mooy di ko xelal na ko Yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk, du dëgg. Yàlla moo ko indi woon, moo ko yóbbu, wax dëgg Yàlla, te yóbbu na ko yóbbin bu rafet, parce que naqar la fi bàyyi, mais bàyyi fi gàcc, wax dëgg Yàlla waaw. Non, xam nga Bougane moom li ñuy wax si Bougane lenn la. Xam nga Bougane dafa lebal Sénégal loo xam ne Sénégal, il est temps pour Sénégalais yi fay ko, wax dëgg Yàlla. Booy dama lay expliquer dara. Politiciens yi ba politiciens yi daj, kan ngeen mës a gis mu daaj fi taabalu gejj? Kan la? Kan moo ko fi mës a def? Bougane kese. Yaa ngi dégg? Bougane kese. Ñeneen ñi mësu mu ñu fi def dara, créé wuñu dara. Kon tey jii nañu fexe ba nga xam ne li mu liy soxlaam te ay ati at li suñu soxla, comme moom da koo def soxlaam te dañoo bëgg te yegg si nañ si daj dëpp gi. Nañu fexe li muy xalaat ñu dem fekk si ko si, ndax suñuy coono jeex. Nañ fekk ji gëm sa bopp ndax suñu coono jeex. Comme Sonko lañ doon yaakaar, Sonko gis nga liñ ko def. Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba moom ñu Yàlla def daal ñu bàyyil ñu ko fi, vraiment nañ fexe pare ne ko jéem a ànd ak moom mu changé dëkk. Wax dëgg Yàlla, génn fi si sam lii rek laay wax si moom. Xam nga, mais Bougane aussi manqué na ku rëy, koo xam ne nii sa jabar, koo xam ne moo la daan jàppale, moo daan nekk ci télé bi, moo la daan jàppale si lu bëri. Kooku bu jógee si yow, ah, yal na ko Yàlla mayaat ku mel ni ki mu ñàkk ci barke Seydina Muhammad. Loolu la daal waaw.
Maman Diaga aussi, comme borom këram génn àddina yàggul, daanaka bu motee 2 at si la yem. Tey beneen doomam daal di génn àddina, lan nga si wax?
Waaw, mais xam nga man la moo tax Jaaga du ma si xel ñaar, parce que gëm Yàlla gi ci moom moo tax. Nit bu gëmee Yàlla, xoola, am na yoo xam ne nii dina ko attan, parce que segam yonent bi moo yanu doomam nii téye ko di dem di julli ji tabaski, doom ji rëcc daanu ci suuf mu muñ ko. Wax dëgg Yàlla, xoola, asantemaak jullit boo xam ne gëm na Seyduna Muhammad te mu Jaaga foo ko natt bëgg Seyduna Muhammad rek moo ko jaral lu nekk, na roy ci kooku rek. Loolu rek lañ koy wax. Metti na trop, mais na ci roy rek, wax dëgg Yàlla, waaw. Parce que dem ba war a boot xale yi jóge fi, xam nga, bàyyi leen ak seen yaay, metti na trop, mais Yàlla bi fi nekkoon démb ak bërki démb mi ngi fi. Yéen tamit merci. Sans limite merci Ouzin, merci.
Ñu taxaw bi xamante ne mooy suñu frère Idaly, ñëpp xam ko diggante Wally Ballago Seck, daanaka mën nañu ci famille bi la bokk. Idaly, lan ngay wax ci bés bi?
Ouzin, maa ngi lay ziar baax, di ziar waa Sans Limites yëpp. Tey di santaat Yàlla bu baax a baax, parce que tey tiis bi nga xam ne moo dal Sénégal, waaye dal ci sam suñu famille sénégalais yëpp, tey fam ci famille Papa Thione, muy lu metti, waaye itam dal ci Bougane Gueye. Yaakaar naa muy loo xam ne Momy Dany Gueye, ku nekk xam na ko ci Sénégal, muy nit ku teey, nit ku dal, nit ko xam ne macha Allah dafa fees dell, mais dana dégg, kenn du ko dégg ci dara, macha Allah. Muy nit ku baax nag, parce que li tax ma wax ko, man xam naa ko, parce que jot nañ liggéey ci benn série boo xam ne sama xarit Babacar Diaspora moo doon production bi. Moom laa doon dem, man maa doon dem Sen TV di ko yóbbu.
Kon xam naa kan mooy Momy, kon mën naa ci seede di wax ne man tey damay teg fële Wally. Tey Papa Thione sama xel depuis 5 heures ba léegi moo jotee affaire bi, sama Papa Thione sama xel dem ak ki nga xam ne moo di damay jël ko pare, damay mën nga def, damay jël ko pare. Ok, waaw, d'accord. Voilà, di wax rek ne Momy, yaakaar naa ku nekk xam na ko. Man liggéey naa ak moom ci benn série boo xam ne Babacar Diaspora moo yoroon production bi, ma doon dem foofu Sen TV. Kon tey bu ma seedee ci moom, xam naa li ma war a seede ci moom, xam naa ko. Muy koo xam ne ku baax la, ku dal, koo xam ne ku sàmm parole am la, koo xam ne doo ko dégg ci benn bruit. Momy doo ko gis sax ci écran wala lenn. Muy ku baax koo xam ne Yàllaa ko baaxal. Feebaram nag yàggoon na, yàggul, parce que yaakaar naa war na feebar ay presque 9 mois, mais kenn déggu ko. Kon Yàlla da ko suturaal. Te nit tey am na ñoo xam ne tey bu ñu feebaroon te benn un mois sax nga dégg ko, dem na faju, dem fee, mais ñu bëri xamuñu ko, mbokk yi ñu jegewoon tey ñoo ko xam. Kon nag kooku tey bu demee nii tey bësam, dañ ci sant Yàlla lu metti metti. Waaye man dama naan toujours rek kan laa ñewental tey, muy yaayam, muy Mama Diaga, parce que dama xam Mama Diaga ni mu bëggee Momy ak affinité bi nga xam ne moom am na, moom la am ak Momy, amu koog Wally, amu koog keneen, parce que doom bu jigéen la di taaw. Tey mooy lépp Wally. Tey gi boo gisee tey Momy, Wally doon dem extérieur, Momy moo doon jiitu liggéey lu bari li nga xam ne mooy concert Wally yi. Mais da ngay xool concert Wally yi mujj yëpp, gisoo ba Momy taxaw, parce que boobu fekk na ko ci feebar bi. Kon tey gunge na ki nga xam ne moo di magam, rakkam Wally, ba mu tey nekk ci yoonam, mu bàyyi ko. Mu nekkoon feebar bu métti nag, mais kenn mësu ko xam. Kon tey bu génnee àdduna nii, mu demee nii tey, dañuy metti. Tey man gis nga mënuma sax dugg naan ay ci internet laa bokk wala damay film wala dem, parce que dama bokk ci kër gi. Yàlla dafa ma boole ak famille Papa Thione. Naam, nee naa yàgguma ci ñoom. Am na ñoo xam ne fekk naa leen fa ñoom 10 ans. Cër bi ma am ci kër Papa Thione wala kër ma am ci Wally wala kër ma am ci Mama Diaga, ñu bëri amuñu ko. Est-ce que xam ne Mama Diaga damay toogam yàgg, barki Serigne Saliou Mbacké, ma dem këram toog waxtaan ak moom, barki alxuraan. Bu yàggul dara damay toogam yàgg, ma nam ko woo ko téléphone: "Yaay booy, léegi lii." Kon kooku am na nu ma mel ci moom, suma yaay la, yaay yëpp. Mais Momy daal, en tout cas ñu ngi koy ñaanal. Li ko dal Sénégal yëpp la dal, àdduna yëpp la dal. Tey àdduna moo ñàkk, kenn ku ne mën nga ko jàlle sa bopp. Tey vraiment muy lu metti, metti loo xam ne tiis na tey gi nga amee ci ñu gis léegi. Kon lii lu mel ne waral lu mel ni rek war na tax Sénégalais ñun ñu yeewu léegi ci yàqante bi, ci defante lu bon li, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey Momy mi war na woon ñu bëri bëri tey exemple ci jigéen. Tey toog na yor li nga xam ne mooy Sen TV. Momy, Bougane teleem xamu ci dara. Xëy ci gontu ci. Momy moo yor lépp tey. Tey yëfu jëkkëram te wanewu ko. Doo ko dégg ci benn bruit. Tey doo ko dégg ci benn coow boo xam ne am na tey. Kon Momy jigéen ju baax la. Yal na ko Yàlla xarajaan ci barke Seydina Muhammad Ousseyn. Kontaan naa, jërë ngeen jëf.